Problème bi ma fi tax a ñëw mooy sama problème kër, mooy sama wujju peccal ko ak jëkkëram. Dama am doom bu jigéen mu am 5 ans, mu nekk ak moom si biir kër gi, ma am ak moom problème recherche moom ak yaayam ak jëkkëram ak ay tantaam. Ñu woo ma, convoqué ma, ni man naa ko bàyyi ndax moom ma kër gi, man leen jéem maa moom kër gi. Ma bàyyi ko, ñëw toogaat jàpp sama njàmm di liggéey sama liggéey. Ñu toogaat ba tam xarit jot, ñu woowaat ma tribunal, daani ma loo jotee ndaw si? Man leen ndaw si lu ma jotee moom, laaj leen ko, mu ngi nii. Mu ne moom daal ñëw na fi, nee na yow bu nekkee si kër gi danga koo sonal, danga koo lëjal bu weeree si lii. Man leen lii bi maa ko takk, waaye ba ñàkk su ma fóotee du ma fi weer. Waaw, ñu ne ma neen daal na nga ko bàyyi, waaw, danga ko sonal, danga ko lëjal. Man leen waaw, man du ma ko lëjalee. Ñu ne ma yow daal baal jàmm, ndax mbirum yoon la, fuñ la xas ba njëkk jeex na. Moom muñ loolu, bàyyi mu dem. Ma toogaat ba jëmmi jamono, mu jotee sama doom bu jigéen, muy fóot, mu puus ay yéreem. Kooku ne ko bu puus sama yére, mu puus ay yére. Mu ne ko yéen nga xam ne da ngeen a bari, da ngeen a réew. Mu ne ko yaa ñu gën a bari, yaa ñu gën a réew. Waaw, ndax xale boo ko xasee day fay. Ma jël man sama doom noppil, bàyyi ko dem toog jàpp sama jàmbur. Ndeke moom xëy na moom, yaayam, moom magam, tantaam, ñu ànd dem commissaire central kalaame. Man daal toog toog laa def, ñu convoqué ma dem. Sama yaay ñëw ak samay rak, ñu laajte, ñu expliqué ni waaw, kii nee na da ko yóbboon brigade de recherche, muy wax waaye taxul mu bàyyi. Mu dikkaat tribunal, ñu wax taxul mu bàyyi. Ñu ne ko léegi luy sa problème? Ma laaj leen ko, mun na nee na yow danga koo sonal, yaag say njaboot yéen a ko sonal, bu sa doom defee dugg na fii, génn na fii. Man leen laaj leen ko ba xam, damaa am doom ju maase ak ay doom, xam nga samay doom ñoo mag doomam. Sama doom daal la joteel affaire lii. Ma génn sama doom jaaral fii, dugg toog jàpp sama jàmbur. Xaj na kon kaa loolu moo ko métti. Ñu ne ma na nga bàyyi jàmbur, soo bàyyi jàmbur bis bu la convoqué di nga tëdd dixième. Ma toog jàpp sama njàmbur, samay doom pare si moom. Ndekete ñoom dem nañu complot sama jërbaatu jëkkër ak moom ak jëkkëram ak sama benn rakk jëkkër. Ñu fexe ba indil ma problème yoo xamante ni xëy ma xëy lu mooy police ñëw taxaw sama buntu kër. Mu tombanteeg le 9 décembre. Ñëw daal ni ma soxna te ne ma kaay wuyu ma dem. Te kaa boobu lañ topp ñoom ba tëj ma dixième.
Ban kaa lañ topp?
Mooy kaa bii ni lañ topp. Ñu ne ma léegi sama doom dafa jotee doomu ay xeex ak moom, mu daw dugg sama biir kër rek ñoom doom baay yooyu. Ma jël sama doom, ñu àtte ko, génne ko mu ñibbi. Ñu ne léegi man maa jël bunt bi door ko magu ak sama benn rakk jëkkër. Nee nañ man li may jot ak pël bi dafa bari, moo tax ñu boole ñoom tëj lu ma.
Nga dem tribunal.
Ma dem ba ñu yóbbu ma police centrale. Ba ma demee, ñu ne ma soxna si toogal, dañ laa soxla. Ñëw, ñu ne ma yow yaa door bunt. Man leen ban bunt? Ndax man pourtant man moom moo ma woo dama sa doom yi xeex, ma daw àtte koo xeex. Te man avant may génn, sama ñaari wujju peccar ba ñoo génn, muy soxna ak Awa Maar ak sama njëkki sira. Ñoom ñoo daw génn àtte, ñu àtte ko. Ma ñëw jàpp sa loxo, ma ko ne loo jotee diw? Mu dama expliqué. Ma ne ko laaj ma ne explication. Moom Fatou maa ngi ko bàyyi, mi ngi wéeru si buntu kër, mi ngi rubu ne ma ne ko moom lan lay xeex ba ñu dugg, mu daw fekk ji ko. Ma xëcc sama doom génn. Nekkate ñoom jël nañ kaa boobu yóbbu ma si police. Ma toog décembre tombantee le 22 décembre. Ma toog dem marché, muy jour mardi, ma ñëw toog bay taal añ, oto taxaw. Bi oto taxawee, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma suivre ma. Ma ne ko lu ma def? Mu ne ma kaay wuyu, police centrale moo la woo. Police ma sot sama yére génn ànd ak ñoom. Ndekete man oto bi ma dugg, man xam ne mu ko sax dem na ma wàcc, ma door koo xool. Ma ko xoolee waxuma. Dikk ñu ne ma yow fa yàq doo bint ba mu amee hémorragie ba ñu opéré ko, fay sa 3 millions. Ma ne ko man de maa ngi ko door yeeg tey, kon su ma dee door bunt wala may gaañ kenn, dinaa gaañ keneen. Mu ne ma an kay, yow yaa ko gaañ, waxal ni yaa ko gaañ. Ma ne ko du ma mës a wax ni maa ko gaañ. Gi ñaa ko sëñ Babacar Sy ma yaakaar, su ma ko demee wax lu waa sëñ Babacar Si raxasoo maa ko naan, du ma ko wax. Ñu ne ma ah, kon toogal fee xaar ñu. Mu jëli sama wujju peccam ko aw maar, jëli sama njëkke ñeen affaire bi nu mu demee, ñoom ñu nettali ñun ñu dégg suñ ko dooree bunt. Kon nag am ñu droit wax ni gis nañu. Ñu téye ma fa ñuy talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, samedi, dimanche. Lënd lañ ma defee, yóbbu ma dixième. Ma def fa 5 weer ak 15 fan. Ma génn, un mois laa am, daanu feebar. Tëdd naa 3 ans feebar. Ma tëdd feebar tane ba wér, waaye taxul ba léegi pël bi may ma jàmm. Ay doom ak samay doom bu Fa lay sëy si biir kër gi, jëkkëram mooy maçon bi.
Fa lay sëy?
Indil quoi bu doomam jotee sama doom ne ko sa yaay dañ koo tëjoon prison. Ma ñëw nag àttu jëkkëram di ko waxal sa doom mu bàyyi ni ma démb doon nañ ko wax ba ma tere leen, waaye sama doom waxul. Ma ne ko déedéet, bu limal sa doom, ndax ki ko fekkee mi ngi nii.
Mu naa ma ne ko salee ngi nii taxaw.
Chaque jour dañ lay xasee.
Chaque jour dañ may xase habitude boobu naa ma dañ laa tëj prison. Mbir moomu méttiwu ma, méttiwu ma de, waaye bi ma ko waxee pour xale la ak xale te wóorul, ma ne ko diw, mu naa ma ne ko waxal sa doom mu bàyyi li muy wax diw ndax métti na ko ba saa bu ko waxee.
Seen doom yi dañ koy wax sa doom.
Waa kay, mu ne ma sa doom, sama doom waxu ko. Ma ne ko déedéet.
Yow heure bu ñu la waxee loolu lan ngay yëg heure bu ñu ko waxee sa doom?
Daf may metti, daf may metti ndax neexuma, reyuma nit, jaayuma doro, cagatuwuma, def ma lu bon, lu may ñu tooñ la pare dugal tëj la kaso. Man dañ ma waxee jël avocat, dama leen dama jël avocat ndax tooñu ma, teg naa lépp si loxo Yàlla ak yonte bi sëñ Babacar Sy, te Yàlla na ma Yàlla àtte ñoom bàkk sëñ Babacar Sy. Toog dixième moom ndaw si ñëw na fa ba fa njëkkee ñëw dama koo dàq ba ko si biti, man dooma visite.
Maanaam moom moo la tëjlu ba pare bëgg laa seet.
Tourné waat ñëw di ma seet si, bu mu njëkkee ñëw dama ko dàq ni ko sa tànk bi fi jamaat. Mu ne ma déedéet, ku la laay seet ñoom li ñu def. Ma ne ko li ñu def yow la ak sa jëkkër. Man dof ma jël a jàpp man tribunal laa jógee, wax nañ ma lépp, waaye nag Yàlla baax na, ma toog jàpp sama jàmbur. Waaye une deux trois fu doomam wax ni sama doom sa yaay dañ koo tëjoon ba mu génn. Moom wax.
Sa doom yi bu ñu leen ko waxee nu muy def?
Sama doom yi ku ndaw la, le 9 décembre bi lay am 10 ans. Si la ma toog ni ma yaay, ma naa mu ne ma diw de ba ma tëddee woon avant may tëddee rakkam mu ma njëkk a tëddee. Wallaahi azim bàkk sëñ Babacar Si li may wax, mu ne ma yaay ñoom xam naa ne ñoom ñoo lay tooñ, waaye man mi di wax ak yow. Ma ne ko ah, mun naa man ko boo gisee waxuma ko sa pap bu góor benn coow ci kër gi, ndax sa pap loo ko wax du ko gëm, ndax boo xamee mu ne samay rak kenn dugg seen diggante. Man nag la teg mbaam teg ma xaj, waaye suñ fi toogee ngir Yàlla ak yéen tax bañ ngeen torox, ndax xam naa suñ fi jógee di ngeen torox, ndax bu ma feebaree rek torox ngeen, ba tëdd dixième ngeen torox ak samay doom. Gisuma kenn ku taxaw jàppale samay doom. Kon nag damay toog te yéen rek ngeen tax, waaye ba léegi may ñu ma jàmm, may ñu ma salaam. Jëkkër ji taxaw nag di ma li nga xamante ni dëkk bi yëpp a ngi koy saree, ma ne ko dëkk baa ngi koy saree, waaye rey ma nit, jaay ma dorog, tagatuuma kenn jiiñ ma alalu jàmbur, te jiiñ ma rey nit ba ma dugg kasu génn jaaree fa faatu. Man lii man maa ko wax, man maay liggéey bindaan 18 at may liggéey bindaan ba xëy tëj ma prison ma génn daanu feebar moo ma teree liggéey. Jaay naa café, jaay naa cere, jaay naa fonde, ku ma gis jaay nga ma xam ne ak liggéey takk sama liggéey. Samay doom nag boo waxee ñu ne ma nag yaa ngoog paa baa ngoog mun ñu see wax.
Ban message ngay lan ngay tëjee?
Li may tëjee mooy ginnaaw ma sant Yàlla julli si sang sang yi sama ñaari waajur ak sama waxandam sëñ Babacar Si, mooy loo xamante ni nii nit ñi mën nañ ma see xelal jàppale ma si ndaw seeg jëkkëram jeeg doomam yi bàyyi ma.
Allo.
Taxaw ñoom mooy sama problème kër, mooy sama wujju peccal ko ak jëkkëram. Dama am doom bu jigéen mu am 5 ans, mu nekk ak moom si biir kër gi, ma am ak moom problème recherche moom ak yaayam ak jëkkëram ak ay tantaam. Ñu woo ma convoqué ma ni man naa ko bàyyi ndax moom ma kër gi, man leen jéem ma moom kër gi. Ma bàyyi ko ñëw toogaat jàpp sama njàmm di liggéey sama liggéey. Ñu toogaat ba tam xarit jot, ñu woowaat ma tribunal, daani ma loo jotee ndaw si? Man leen ndaw si lu ma jotee moom laaj leen ko, mu ngi nii. Mu ne moom daal ñëw na fi, nee na yow bu nekkee si kër gi danga koo sonal, danga koo lëjal bu weeree si lii. Man leen lii bi maa ko takk, waaye ba ñàkk su ma fóotee du ma fi weer waaw.
Ayca Fall, bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di jéggalu erreur yi technique yi nga xam ni amee na sànq ba léegi, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Mantu boo gisee àdduna lii ndaw si wax ci doom ji, démb maa ngi jot ay message yu bari, mooy doom ji kan moo ko yóbbu, mais àdduna moo tëree noonu. Mantu am na ñoo xam ne tey boo leen daboon laaj leen ni leen lan moo tax ngeen bàyyi métier mi ngeen nekkoon, mantu lan moo tax ngeen démission, dañ naan la xamuñu ko, te boobu xalimaa fa jaar, te ki la gën a jege moo la koy def. Am na tailleur boo xam ni xaw ma ndax jaar na tës, am na tailleur boo xam ni ku Yàlla mayoon ci ñaw la, ku ubbeeku woon ci ñaw la. Koroog ba mu ñëwee buntu place am fekk fa ay xarfu fuufa, koroog la gëj ci place ba léegi. Ñaata ñaata man li may wax nii dama koo dund. Gis nga nit ñi dañoo man lu bon, te duñu jël seen xaalis defal Pa Ousmane, dem ci sëriñ defal Pa Ousmane dina avancé.
Heure bu ñu jëlee xaalis rek dem ci sëriñ ñi def di def rek mooy ku ñu yàqal lay doon. Waaye nañu xam ni nit dina yàq nit, sànq wax naa ko, ba foofu yàqule fa. Am na sëriñ soo xam ni wallaay tey ji ne yàqule nañu te yëg te yow yëgoo ne yàqule nañu, ndax waa ju baax juñ doon yàq. Mantu xoolal nga tëdd ba 3 heures du matin, jug jël sa àlluwoo ak sa xalima, ñun la lan nga nar, nga ni Njaga Faal laa bëggul mu dem. Bu ci Yàlla àndee sax dalaa jay. Bu ci Yàlla àndee dalaa jay. Tey te liggéey yi gën a bonante ci àdduna mooy ñi nekk ci biir kër, te wolof di wax ni bëñ weex na waaye dereeta ko lal. Mantu da nga gis koo xam ni tàggu na la, dénk la njabootam, ndeke ci sëriñ la dem.
Dëgg la.
Loo fay wut mooy ki mu dénk njabootam, kooku ci bàyyi ci kër ga, kooku la nar a yàq. Mantu am na koo xam ne bi muy dem sa sëriñ, koo wóolu te di ko dénk kàddu, kooku la àndal.
C'est vrai de.
Am na koo xam ne bi muy ànd ak sa sëriñ sam noonu ngir ñu yàq la. Mantulaay ki mu àndal dem ci sëriñ ku mu wóolu ba bu dammee socc buñ ko fa.